Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nekk tey day wax ne: nusaari'u ma bi daaxilina min mashaa'ira wa naxtaaju axyaanan an nasruqa bil kalimaat wa kathiran ma naxtasiruhu bi tanhidati xanin. Neena dañuy bëreek li nekk ci sunu biir ci ay sentiment, ay yëg-yëg yoo xam ne dañ koy yëg ci ay mbir yu xew, manam dara xew lii ndeegi nga am ci yëg-yëg, wala nga dégg dara am ci yëg-yëg, wala nga dund dara yow ci sa bopp am ci yëg-yëg boo xam ne boo sañoon doo ko génnee sax, ndax gënalu la daal mu yaatu ci biti. Mun na am lu la metti lay doon, mun na amit sax nag lu la neex ba ëpp lay doon, waaye léeg-léeg mu dem ba ñu aajowoo yuuxu sax far génne baat yu xumb wax ko, ndax nu muy feese ci sunu biir. Waaye nag su nare egg foofu it, ñu bësaat ko rek, fexe ba tënk ko ci sunu bopp, daal di koy def ay onk yu ndaw ci biir, ay onk wala yëkkat, waaw, wala li ñuy wax yimas ci wolof, mooy rek yëg-yëg bi daal liñ ci munta ñàkk génne ba munta ñàkk génn, su génn dañ ko def ci façon boo xam ne du yaatu, kenn di ci am yoon. Ndax loolu day am léeg-léeg nit am sentiment yoo xam ne yow mi ko am danga ko bëgg a wax mu génn, waaye boo ko waxoon mu génn, xaj na mu def effet fa muy jëm, te effet boobu boo jàppee ne du doon bu baax, nga bàyyi ko bañ ko génne moo gën. Léegi nag ñàkk gi nga ko ñàkk génne te yëg ne dafa war a génne ci yow, loolu it du la banoonu nga libre. Bu ko defee dangay mujj dangay gis rek ki muy dal ñaari da di wëcc bopp rek di kii, fekk am na lu rëy lu mu bëgg a wax te mënu koo wax. Léeg-léeg nga gis ku dem ci benn xew-xew, surtout xew-xewe naqar yi am ak faatu wala ak wéradi wala yu mel, nga dikkaat di waxtaan: ah, xam naa diw de xuma lum doon, waaye la muy yëg ci xolam ba metti na man daal, dama ko gis muy wëcc bopp bi rek di onk. Fekk booba am na lu mu sentir loo xam ne bëgg naa génn ci jëmmam, waaye moom bugg koo wax ndax ñi ci bitti. Loolu nag lu am solo la, jéema tëj sa bopp ci loo yaakaar ne su génnee jur jafe-jafe. Loolu lu am solo la, lu baax a baax a baax la, jikko ji rafet la itam. Te it kenn rek a koy mën nag, mooy ki am sago. Waaw, ki am sago moo mën a maîtriser jëmmam ba am lool puusu na pour génn, moom mu téye ko ne du ko génnee. Nde noonu muy amee ci yëg-yëg buy jóge ci dënn nga war koo génne, noonu la amee ci kàddu. Te loo sax lu ci ëpp kàddu lay wara génne, nga tënk ko ndax xam ne bii kàddu bu génne mën naa yàq leneen, kon naa ko téye, donte sax dama koy denc sama dënn mu di ma ronse, muy metti ci man, mu metti ci man dong moo gën ma génne ko mu metti ci ñeneen. Loolu nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama yi moom moo koy def. Ku ko def ku nekk nang te seeyal ko noonu ngir Yàlla, Yàlla dina la fayal boppam. Waaw, dama bañ a wax lii ndax day yàqu bokk, wala day tas am penc, wala day def nangam, day yàq derub nit wala yooyu, moo tax duma ko wax. Ku ko def Yàlla fay la. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.